Ma daa fen waaja daa way ngeen ji yonnen. Maa nampal ko muy xut bu boromam. Li tax way wi waral sama dégg yaaramoo dama nar. Gaa yi jàngul xam boromam, ma jooy ko te way ko ndaxte mu dolli may may.
Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati, bu doon lu ñuy yëkkati, bu mu laal suuf.
Woon ngeen yaatal ko ba fu ñuy dégg kuy liggéey Sëñ Tuubaa dégg leen. Loolu moo waral média ak information yi nga xamante ni dañ koy jàllale mu ñeel képp koo xamante ni bokk na ci daara ji. Kon nag lu waay def moom yaa ko tey, waaye ñi war a wax ñi ngi wax, ñi war a bind ngi bind, ñi war a jëf ñi ngi jëf. Kon ku tànqam lu mbaa nga def leneen lu nu mel, sa bopp rek nga ko def. Ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom dañ naan amul tànku ginnaaw. Man nag du ma wax loolu, ndax dama naan lu am tànk sañ a dellu ginnaaw, waaye mosuma gis lu am laaf nag di naawee ginnaaw. Liggéey Sëñ Tuubaa loolu la am. Te kuy def nag ne Seera Faal sax moo ko wax, képp kuy def damay wuti Yàlla, lu bu ma mënee def, bu ma mënul bàyyi. Nee na ku koy wutee Yàlla lajj nga, ku koy wutee ab seet doo ko am, ku koy wutee liggéey tamit doo tedd. Ñett yooyu. Kon bu ma amee jot laay wax ak sëriñ bi, bu ma amul jot du ma wax ak sëriñ bi. Loolu ku koy def sa bopp rek ngay nax. Waaw, média nag xam naa partagé bi moom mi ngi am, ndax mbooleem lu dugg média, muy lu jëm ci affiche, lu jëm ci xew-xew yi am, muy mariage wala lu mu mënti doon, ñi ci nekk ñu ngi koy doxal saa su nekk te di ko jàllale ni mu waree. Bu ko defee comme cellule yi, ku ci nekk am na ko xam moo représenté média, te saa bu daje cellule amee danañ fexe ba indi ko média, ñu dugal ko ci page Facebook bi ak yeneen yu mel ne Instagram yooyu. Si loolu nag dañ ciy wax benn entre parenthèse bu ndaw, muy ñi nga xamante ni dañuy faral di ñëw daayira, dañuy sàmmonteeg daayira bi, ndax sol jiin ak body ñu koy wax yërey jàmbur. Ndax kat sëñ Modou Aminta daa wax ni kuy wut dangaa war a mel ni kuy wut. Kuy wut nag nañuy wutee, ñay wut nañuy wutee noonu nga war a mel. Yoonu murit nag daa am luñ ko xamee, xamewuñ ko yërey jàmbur. Kon ngal la buy ñëw daayira nañuy mel melokaan woo xamante ni moom la ab murit di mel. Waxuñu ko ngir dara nag, waaye ngir page bi nga xamante ni dañ fay dugal photo yi, ñu xam ni kat ñii am na nu ñu mel. Bu doon nag dañoo am émission boo xamante ni dóor waar la, dañ lay fekk fa ngay liggéeyee, su boobaa la nga mën a liggéeyee na nga ko sol. Waaye lii nag ab daayira la. Daayira nag boo fay ñëw da ngaa war a mel ni sëñ Bamba daa toog. Ndax Seera Faal daa waxoon sëñ Baara Jenn, ndax doo ñëw ma wax la la ma laajoon sëñ Bamba. Dama ko laaj boo toogee sab sëriñ nooy def, mu ni ko da ngaa war a toog toogaay kuy julli. Waaw, ab murit moom loolu la war a toogee, loolu la war a toogee. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Fi mu ne dem jumaa Tuuba dugg fa ak mbaxane ñu foto la ak daara ji dugal ko, loolu defet la su ñun ki fi nekkal suñ Tuuba. Xawma nag ñeneen ñi ndax li ñu sant Mbàkke wala lu am cër, waaye man damay xool di gis ndax du ma dof. Waaye seetlu naa sëñ Baara ba léegi jàll sëñ Sidi Moxtaar ba si sëñ Muntaxa, kenn dugguwut si jumaa ji ak mbaxana. Yow mi nga xamante ni nag xamoo foo taxaw sa diggante ak sa borom, woolu loolu war nga ko wuru sa def asamaan nag di fa foto. Di bis boo ko defee ñu dugal ko si daara ji, su boobaa defetu waa daara ji yépp la, te loolu rafetul. Kon li ñuy dugal li ñuy bëgg mu sell, mel melokaan woo xamante ni ku ko gis da nga xemmem daara ji ba tax nga ñëw fi. Waaye képp ku ko gis na accam, loolu rafetul. Waaw, loolu rafetul. Kon photo yi ñuy jël di ko yónnee nañ koy segg, di xool bu baax naka la mel, ñu jéem a doxe noonu. Sëñ Sidi Moxtaar bi ñuy wax nañ ko yaatal, jàpp naa lu rafet la si bëgg, lu jub la si gis, la si bëgg ak lu sell. Kon nañ ko sellal suñ kéem kàttan. Bu ñuy dem si daayira yi wala daje yi, nañuy xool ni murid yi mel, ñu mel noonu. Waaw, nañu xool ni murid yi mel, ñu mel noonu. Am na si loo xamante ni nag moom boo koy def sa bopp rek nga koy def, Waaye Serigne Touba moom mat na sëkk li mu doon, mat na sëkk li mu doon fii ak fee ñu jëm. Amul lenn lu ko waay di jox ba mu yokk ko dara, amul lenn waay di ko bañ a jox ba mu wàññi ko dara. Sëñ Moustapha Saliou dafa wax ni bu murid yëpp àndandoon bañ a jàngati xasida Sëñ Touba yi, bañ a ñëwati Touba, du tee yoonu Sëñ Bàmba bi day dox. Kon ñun nag duñ si dara, ñun nag duñ si dara. Loolu nañ ko xam bu baax te xam ni liggéey bi lenn rek moo ci ne. Ndax kat sëñ Modou Aminta Fall dani ndem Yàlla mën a jële taw ndox mu jóge sa kaw ba laal suuf, pepp bu nekk du laalanteeg morom ja, asamaa jëfi jaam ñi. Te kat Cheikh Ibra Fall dafa wax ni li nga jox sëriñ bi rek nga moom. Man de ànd naag sëñ Cheikh Soda Fall moom sëñ Modou Aminta, ñu dem Daaru Cubb, kañ seetu woon yëkkati xar mu mag jox sëriñ bi, xar moo xam ñëpp dañ koy yéemu. Ba ko sëñ bi jëlee li mu ko njëkk a wax, mu ne ko xar mi yaa ngi koy doog a moom. Tey ba nga joxee xar mi sëriñ bi nga koy doog a moom. Kon loolu firndeel na waxi Cheikh Fall ji. Cheikh Modou Aminta Fall nag daan na wax ni dee leen sóoraale ñaar yi, muy wërsëg ak alal. Nee na wërsëg mooy li ngeen di daw guddeeg bëccëg suba ngoon, mooy li leen di Yàlla jox si àdduna. Alal nag mooy li nga xamante ni boo duggee si bàmmeel moom rek moo la fa mën a dimbali. Murit bi alalam doonul lenn lu dul li mu jox sëriñ bi. Jox sëriñ bi nag nekkul yëkkati sa alal di joxe, waaye jëmm ak lépp si jox sëriñ bi la bokk. Mag ñi de dañ nañ lu ne, lu ne def nañ ko, lu ne wax nañ leen ko. Ndax àddiyee kat sëñ Modou Aminta dani fu ñu jógee bu fa defut góom fa mu jëm du fa faj dara. Dañuy bàyyi ba am temps doog a ñëw sëriñ bi. Bu ñu amul temps du ñu lijjanti sëriñ bi. Loolu ku ko def sa bopp rek nga koy def. Ñi fi am cër si Yàlla ñëpp dañoo sonn lool. Sëñ bi xat yi dañ yoon bi dee mayewu fi dara, dee wett fi may dara. Képp koo xamante ne nag làmb nga sa xol xam ni yoon bi yomb na ci yow, critiqué wuñ la, jëluñu dara teg ko sa der, wax ñu la yow da ngay taxawaalu, da ngay wër si daayira yi, wala bu sëriñ bi wootee rek da ngay dem, fekk dégg ko loolu xamal ni doxoo. Waaw, képp ku la ko yombalal nag moo la ko xañ. Dañuy sóoraale loolu bu baax te xam ni biir bàmmeel buñ jàpp ni ku faatu su ñun rek day dugg àjjana, déedéet. Dañ ko xam bu baax te xam ni bëgg Sëriñ Touba mooy bëgg lam bëggoon, bañ Sëriñ Touba mooy bëgg lam bañoon. Murit bi nag xam naa loolu day génn média, waaye lu ma bëgg a wax la mooy am na si loo xamante ni murit bi da ko war sóoraale. Ñun gën gi alal ñun ñoo ko yor, muy sëriñ bi. Àdduna ba mu daj gisoo fi ku yor lu ëpp sëriñ bi li mu yor. Benn waaye nag du jógee fële si àll ba ñëw créé fi na ngeen def, murit yëpp bàyyi lañ jàppoon, nañ daan nuyontee, lañ daan waxante, jël loolu. Loolu gàcce la. Waaw, ay Yàlla mi ñu sàkk murit yëpp jël ko, loolu gàcce la. Man de musuma ko wax, barki Cheikh Ibrahima Fall, mën naa ko waat si Yàlla, musuma wax genre wax yooyu ak saa bu xewee la ak fa mu xewee, parce que sëriñ bi laa jël def ko sama kaw, sama suuf, ndeyjoor, càmmoñ, kanam ak ginnaaw, biir ak bitti. Ni sëriñ si di waxee laay jéem a roy ngir waxee noonu. Fi mu ne bu ñu royul sëriñ si nag, iblis rek la ñuy roy, iblis rek la ñuy roy. Kon ñii di wax ñii ñëpp di leen jéem a dugal si li xew léegi, bu leen leen si topp, ndax jaruñu leen, du tey du ëllëg bañ jëm. Képp nag ku nekk su ñun da nga wéet ak sa bàmmeel, te su boobaa nag wax joo mënti wax, fu mu mënti ak loo si jublu woon wax, su boobaa yàgg suñu borom la. Waaw, sëriñ bi nee na nekk si lu la neex di def lu la neex, nga faatu ma lay wër ngir dimbali la, nga may wër ngir ma dimbali la, Yàlla xarañ na ba duñ gisee. Loolu nag sëriñ bi juñu na ko murid yëpp, nee na bu leen yaakaar ni mukk dañ leen di tingoom di leen dugal àjjana. Kon loolu moo ñu dal ñun ñëpp, xamaguñ suñu ëllëg, xamuñu bu dee fuñ jëm. Yàlla nit jaamu na ko ba yegg ci moom, mu xëy génnee ko si nguuram bi. Seytaane noonu la mel. Kon loolu ñu ko xam bu baax te bàyyi àdduna bi ñu topp ci nii ñuy doxee. Ñun de ñoo fi gën a neex, murid yee fi gën a neex, ñoo fi ëpp ay fans. Murid su boppam warta roy kenn. Waaw, royta roy kenn, moom la ñu war a roy. Sëñ Modou Aminta dañu ak murid da ngaa war a mel ni dóom. Waaw, dóom kenn mënu koo soppi. Nee na boo ko laalee takk, bu la laalee nga takk. Ak murid noonu lay mel. Sëñ Abdoulaye Mbacke ne da ngaa war a mel ni ëkk, bañ a mel ni xob. Bu ñu dara yóbbaale, waaw, bu ñu dara yóbbaale, li xew jamono lépp day xewi. Waaw, Sëriñ Tuubaa rek moo dul xewi, te ñëpp xam nañ loolu. Lam amaloon, lam jote woon ak tubaab bi, tubaab bi dem na ba bëgg a génn si xeex bi, waaye fi mu ne foo toll kurpañu sëñ Bamba yaa ngay dal. Tey jii boo demoon réewu tubaab bi, bisu tey bi ña ngay daayira. Kon sëñ Bamba leen di wéy ju duma te mënuñu si dara. Kooku nga xam ne nag gañe na tubaab bi te moo tëwoon ñëpp.
Kooku ku ko am war nga koo roy, jël sa bët bi teg ko ko boo loo si góobee nag gar ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Gaa yi jàngul xam boromam, ma jooy ko te way ko ndaxte mu dolli may may.
Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati bu doon lu ñuy yëkkati, bu mu laal suuf.